Liñ ciy jànge mooy nit ku Yàlla dem ba ma ne ko gan, waaye bàyyiwut ñoom doon àndal démb. Nga xam ne dana noppi am bis boo xam ne ci semaine bi dana daje toogandoog ñoom, añandoog ñoom, waxtaan ak ñoom. Loolu ku yëg boppam du ko def, ku beew du ko def. Jërëjëf ci taxawaay boobu yow itam. Ma jox kàddu gi Oustaz Mouhamadul Amin Darame. Jaraaf Abdoulaye Samb mi ngi ànd ak saltige El Hadji Samb moom itam, Sambel Sembel, Alxaaji Sembel ak délégation bi mu àndal yëpp. Jaraaf, ñu ngi leen di wàccee seen wàccuwaay, yéen a moom jotaay bi, dinaa ci ñëwaat léegi. Oustaz Mouhamadul Amin, bismillah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa qul i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun wa saturadduuna ila aalimi alxaybi wa shahaadati fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluun. Yaqulu shaa'ir: innama almar'u xadiisun ba'dahu fa kun xadiisan xasanan liman waa. Mbokki jullit yi, kàddu yi may yëkkati maa ngi jéggalu parce que sama wayjur bu jëlee kàddu, sama sëriñ imam Ahmed Dame Ndiaye, mënoon na ñàkk jël kàddu, ndax tey yu bare bari suñu ci amee engagement am ci gis-gis bu leer, ci moom la ko Yàlla jaarale. Waaye nag seede mënuñu koo ñàkk def, wala taktumu shahadata. Sëñ Pape Makhtar, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci liggéey bu rëy bii nga def. Mën naa wax ne da nga wuutu ay junni junni ci ay sénégalais ci livre bii nga bind, parce que ñi am yéene bind ci Serigne Abdou bari na lool. En tout cas man amoon naa yéene boobu, parce que am na moment yoo xam ne Yàlla dafa dogal man maa ko dund ak moom, mooy yi nga xam ne li mu liggéey ci projet bii nii ak li mu xeex bitim réew. Néew na loo xamante ne nii tey am na ku ko mën a seede ku dul man, te loolu jàpp naa ne moomu moo ko, génération yi di ñëw ñoo ko moom. Moo taxoon ma amoon xalaat boobu. Waaye sëñ Pape Makhtar, lii nga bind, mën naa wax ne dangaa xàll yoon wi. Yeneen téere dinañ ko bind ci sëñ Abdou incha allah. Du ma fàtte mukk daje bi nga xam ne patriotes yi amoon nañ ko Livorno ci Italie. Sëñ bi nekk ci chambre am, mu ngi julli, toog ci sijaada bi, daal di may woo. Ma jógee sama chambre ñëw, mu toog ci sijaada bi, ñuy waxtaan. Mu ne ma: Mouhamadul Amin. Ma ne ko naam. Mu ne ma: xaw ma de dinaa fekkee, xaw ma duma fekkee, mais Ousmane Sonko gisuma luy tey Yàlla jox ko ndam ci àddina. Wallahi lazim. Mu ne ma xaw ma nan la, mais gëm naa ne Yàlla dina ko jox ndam. Foofu man ak moom Yàlla moo ñu seede. Après ma ne ko: sëñ bi, man de dama lay ñaanal Yàlla, bés bu Ousmane Sonko di am ndam, Yàlla na nga ko fekkee, Yàlla na nga dund ba gis Yàlla ni ñu koy joxee ndam, parce que coono bi nga ci daj mosumaa gis ku sonnee noonu. Ma ne ko ni Desmond Tutu amee woon mbégte keroog bi Nelson Mandela di jël nguur gi, bés boobu rek laa la yéene sëñ bi, te bés boobu Yàlla jox nañu ko. Moo tax keroog bi ñu amee ndam, dama ne man ñaari victoire lay feete, mooy feetu ndamu Seydina Ousmane Sonko, waaye feetu ndamu sëñ Abdou Mbacké, parce que loolu dañ koo ñaanoon Yàlla. Sëriñ bi, wallahi lazim, man de wér na ma wér Yàlla ne jamono bi muy jógee Sénégal di ñëw Europe, bu ñëwuloon foofu Sénégal yu bëri dinañ dof, ndax xamatuñu woon fu ñuy teg seen tànk. Mu topp dëkk par dëkk. Man Yàlla def na def naa ak moom Italie, Livorno, même Brescia bi mu mënul ñëw man maa ko fa représenté. Bi muy ñëw Bilbao man mii maa ko teeru. Bi ñuy dem daje bi amoon Bordeaux, maag moom foofu rek laa gis sëñ bi yor xaal boo xam ne keroog yërëm naa ko, mais xaal bu gaaw la, 5 minutes la. Ma xam ne kilifa dëgg la, buggul nit ñi tiit. Diir bu gàtt, wallahi loolu mu ngi ko dalee ci chambre sëñ Cheikh Thioro Mbacké, mu gaaw dellusiwaat daal di toog. Waaye ñun dañuy sant Yàlla rek, parce que Yàlla lii moom moo ko indi.
Beneen bi, sëriñ bi Yàlla da ko jox ndam, parce que tamit nit bu la boo ñaanee Yàlla, Yàlla nangul la, da nga koy sant. 2023 ci bésu Arafa dafa joxe ndigal ne nañu calculer turu Ousmane Sonko ni mu toll, ñu jàng kaamil bi toll noonu, Yàlla jox ko ndam. Moo tax man damay wax toujours ne man de yërëm naa ñu jóg di xeex Ousmane Sonko, parce que Yàlla da koo aar. Bésu Arafa boobu sëñ bi joxe na ndigal ñu jàng 1000 kaamil ak nangami kaamil, lépp ñu yéene ko Ousmane Sonko. Ñaan la àndal, du ñaanu caaxaan. Sëñ Modou Bousso mais di sëriñ sëñ Mbàkke Bousso keroog moo doon coordonné ñaan yi. Ku jàng kaamil moom nga koy jox. Loolu sëñ bi yow li nga def, li ñu defal, Yàlla rek xam lu mu toll. Kon liggéey bi Pape Makhtar, yal na la Yàlla fay. Da nga ñëw wuutu ñun ñëpp bindal ñu ko. Téere bi sëñ Mbàkke suñu xarit sëñ Fàllu barki dem bi mu yeggee Bilbao ci guddi gi la commencé di taalif. Maanaam tey téere bii nga xam ne sëñ Pape Makhtar bind na ko, sëñ Fallou Fall bu Bilbao bële da koo taalif lépp wolofal ko. Bu ko jot gi maye woon dina jàng mbir mi, parce que dafa gëm ne tey li Pape Makhtar def ñun ñëpp la ko defal, surtout ñi nga xam ne sénégalais yi nekk ci diaspora bi. Sëñ bi jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Oustaz Al Amin Darame ci kàddu yi témoignage yu am solo yooyu nga xam ne kàddu yi fekke la. Ni nga ko waxee, Serigne Fallou Fall dana ñëw indi taalif bi. Xam naa bu ñu demee ci témoignage yi, maa ngi woon ci ñi nga xam ne jot na ñoo bind ci livre bi, nga bokk ci ñooñu, waaye dundandoo ak sëriñ bi guddi yu lëndëm yooyu nga xamante ne ñu baree baree bari jaar nañ ci. Damay jox kàddu gi ki nga xam ne mooy Yoro Ba, moom itam docteur di boroom xam-xam di wëllëre sëriñ bi ci taxawaay ak séq yu bari yu yàgg. Loolu tax na moom itam bu ngeen liiree livre bi da ngeen ci fekk témoignage am, waaye ñu jox ko kàddu di wax ne livre bi mi ngi ci bitti, am na ñu ko yor itam. Bu ñu sañoon kenn ku nekk dana ko am, liir ko, seetantal ko, lim ci am ci ay gendee ko mu jox ko sëriñ bi wala mu jox ko Pape Makhtar. Loolu dana bokk ci li nga xam ne dana gën a encouragé Pape Makhtar ci liggéey bi. Bisimilah yow.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, di nuyu di ziar bépp kilifa aada, bépp kilifa diine bi fi nekk. Am na effectivement lu ñu jot a bind ci téere bi. Xam naa ne loolu bon jarul ñu koy bamtuwaat, jarul ñu ciy jaaraat, xanaa jéem a yokk ci dara rek. À l'école champêtre coranique des deux Tamariniers, je me souviens du vieux sage assis sur le portail de sa case en banco avec une toiture en paille. À l'école champêtre coranique des deux Tamariniers, j'ai bu, j'ai vu, j'ai su. J'ai vu le vieux sage, petit à petit, fortifier et laisser son héritage. J'ai bu à la source du puits de sagesse de Niary Dakar et j'ai su les leçons des deux Tamariniers, Ñaar Ñaari Dakar, que sont deux leçons de vie, le travail et la foi. C'est cela l'école de Niary Dakar. Une vie sans foi n'est que perdition, une vie sans foi n'est que errance et désespérance. Sëriñ bi ñoo ngi lay ziyaar, di la delloo ziyaar, di la delloo dolli ziyaar. Yaa tàllal loxo ñépp, yaa xaritoo képp ku bëgg. Ñaari Dakar ku fa jaar di nga am jaar jaar, yàgga yàgga di nga far. Ñaari Dakar toolu jinne déedéet, ñaari Dakar toolu diine, toolu waliyu, ndax daaju far.
Ñaari daqaar, ñaari jàng ba ñaari jàngat, ñaari daqaar, ñaar liggéey ak diine, julli jaamu, foofoy ñaari daqaar, ñaq tedd, ñaq tedd, góob jëriñu, looloo di bey sa waar. Alluwe bu dëll, alluwe bu yaa, alluwe bu xóot, looloo di wutum xam-xam, foofoo di ñaari daqaar. La mu saf ñaari daqaar, la mu saf ka ko macc ko xam. Teen bi fii la téenee, dem duy, boo duyee mos, boo mosee macc, boo maccee ngeleju, boo ngelejoo melastiku, macc daqaar ak ngelejo ñoo ànd. Su la neexee boo maccee daqaar ba ngeleju, bu la neexee booy ñibbi nga sàllar ñiku. Toolu Baay Cheikh Khady neex, ku fi jaar am xam-xam ba am mbaa nga am am am. Toolu ñaari daqaar, ku fi jaar am xam-xam mbaa nga am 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 mbaa nga am ñam-ñam. Sëriñ bi koo àndal dina am fit, bon nag tey nag dina am fit, dina am fit fàttali Moussa Ka xarnu bi ak Sëriñ Bamba. Sëriñ bi noo ngi lay ñaan, su ma ko woyee noonu xanaa di ngoon fàttaliku. Sëriñ bi ñoo ngi lay ñaan, ñoo ngi lay ñaan fi nga teg sa tànk, ñoo ngi lay ñaan fi nga teg sa loxo ak ñi nga teg sa loxo, ñoo ngi lay ñaan fi nga teg sa baaraam, bul ko mës a dindi. Askan wi moo la ko ñaan. Yaa uuf, yaa uuf baadolo ak borom barke, yaa uuf yoro mayoro ak saa yoro, yaa uuf kujje gi ak nguur gi, yaa yaatal, yaa jubale bone laafa képpi ak koppati. Donc sëriñ bi ñoo ngi lay ñaan di la ñaan, yàlla na la Yàlla sax.
Jërëjëf Yoro, Yoro Ba, ci contribution bu am solo boobu. Xam naa dafay dëggal li Oustaz Al Amin wax léegi ne téere bi dafa tàmbali, waaye ay téere yu bari danañ ci topp. Ñi mën a bind ak ñi mënut ñëpp danañ jéem incha Allah, ndax feeñal taxawaay bu am solo boobu nga xam ne moom la am, waaye taalif bu am solo boobu nga xam ne moom nga taalif. Di wax sëriñ bi ne ko Mamadou Thiaw bu Petroflamme ñu ngi koy dalal bu baax moom itam ci jotaay bi. Naka noonu Youssoufa Mané bu Ciments du Sahel, Babacar Diallo di kenn ci sëriñ bi bu Hizbut Tarqiyyah, ak ki nga xam ne mooy Cheikh Mathias Mbacke, moom itam ñu ngi koy dalal ak doomam Cheikh Mathias moom itam. Naka noonu sëriñ Mourtada moom sëriñ Saalihu Masamba ñu ngi koy dalal bu baax, di ko jéggulu léegi bi ñuy lim sang si te jotuñoo agsi ci moom. Xam naa ni ñu def rek ci ndigalu kilifa yi mooy dem ci taabal bi ñu jàkkaar lool, jox kilifa yi ñu joxe seen contribution ci bis bi, waaye seen ay témoignages ci jàmbaar ji nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey. Dañuy njëkk a jox kàddu gi ki nga xam ne mooy docteur Ismaïla Diallo, di premier vice-président bu Assemblée nationale, teewal fi boppam, teewalaaleel fi président Assemblée nationale mi nga xam ne moo def introduction wu livre bi, nekk ci tukki moo tax, waaye joxoon na kàddoom ne bu ko fekkoon ci réew mi dana bokk ci ñuy teew ci jotaay bi. Waaye defe naa ñi teew ci taabal bi muy sëñ Moustapha Sarré, muy ministre Soxna Khady Diène, muy ministre Amadou Ba, ñoom ñëpp mën nañ koo représenté. Waaye ki nga xam ne mooy Ismaïla Diallo di premier vice-président Assemblée nationale, démb ci heure bii bi ñu nekkee fii ci barab bi, bi ko sëriñ bi di woolu, honorable Omar Bamba di ko woo, fekk na mu génn dëkk bi.
Waaye da ko ne damaa fàtte woon programme suba bi, waaye damay wàññeeku ñëw teew ngir sëriñ bi noonu la toll ci ñun. Kon nag président, ñu jox la kàddu gi nga joxe say témoignage, ñu door a ñëw ci ñi ci topp incha allah. Bismillah. Ma Faal Faal.
Dafa am ngànt. Yabal ma. Dama jege rajo bi. Pour ma ñëw teew. Dama jege rajo bi wax ko nit ñi.
Déet, man moom RFI, man maa joxe rajo bi, moom na wax rek. Danaa la jox rajo bi, dinaa la ko jox. Bismillah.
Dafa am gànt.
Bismillah, ñëwal. Bismillah, ñëwal. RFI nee na mu ñëw ci rajo bi joxe yóbbante ma Faal Faal. Bismillah.
Dama am yar rek moo tax kiiw ma.
Bismillah.
Sa maam nee na dof du gërëm. Ku ñaan du gërëm. Ku bëgg dara.